Waaw, Thierno nag, duma ko mën naa ko bañ a wooye Michael Zuckerberg laa koy wooye, xaw ma nu mu tuddati.
Michael Zuckerberg.
Ki nekk Zuckerberg la xaw ma ki moom
créé Facebook.
Waaw, Thierno, xam nga Thierno li réew mi rëy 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 rëy, moom Facebook la fi am.
Poste.
Facebook.
Ah.
Waaw, fii ne bu Facebook jeexoon rek Thierno jeex.
Facebook.
Waaw.
Facebook la fi am.
Xool ma foo koy fooy yëg feneen, fooy yëg Thierno fu dul Facebook. Post Facebook rek.
Ah bon.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Maanaam loolu dañuy analyser situation politique gu réew mi. Ñum toll, gis naa ko nag tey soo muy tontu benn waaye naan ay diplôme am daal, texte bi daa gudd lool. Waaye damaa ragal loolu la waxtaanu gumba ga ak jabar ja. Waaw, jabar ji gumba gi, xam nga gumba gi daa mënut a gis, mu koy xibaar boppam daal jabar ji. Gumba gi daa takk jabar, léegi jabar ji di expliquer gumba gi ni mel moom. Naan ko man boo ma gisoon ku njool laa, koo xam ne nii damaa xees pecc, samay bët nag moom ni mu rafet ak kenn bu la ko wax, jekkaay bi ma jekk nag. Gumba gi nag defe nga ne boo meloon noonu ñuy xool lañ ma la bàyyee. Waaye Thierno. Thierno taxam bii ni mu guddee. Bu demee woon noonu ba léegi mi ngi ci palais bi liggéey wala feneen de. Diplôme yi mu bind yëpp bu ko amoon du toog ci Facebook bi.
Daa bëri diplôme.
Ah nga man ne damaa mënut a liir, waaye daal affaire bi gudd na lool. Nee naa ko Thierno lii lépp yow a. Mais Thierno.
Waaw.
Man dinaa tontu rek, mais dama bëgg jàngat ci angle ban la nekkee ba tax muy génn.
Nekkee.
Parce que boo xoolee élection yii, mbooleem ñi nga xam ne amoon nañ capacité mën a dem wuti parrainage, financer seen campagne, nekk candidat, amu ci kenn kuy wax. Du Mame Boye Diao, du Ablaye nu mu tuddati, du Mamadou Lamine Diallo, du Aly Ngouille, du Amadou Ba, du ñoom ñëpp. Ba ci ñoom Malick Gakou, Khalifa Sall ak ñëpp a tekk. Ñi nga xam ne nag matewuñoo am parrainage te mënuñoo sax financer seen bopp bay bokk, ñooñu ñoo jóg di wax. Soo ko seetloo. Thierno nag li mu wax lépp ànduma ci, waaye daa am benn bu ma koy wax rek.
Muy ban?
Mooy daf ne fans club yi moom mi ngi ñëw war a sarme booy yi. Booy yi gëm ko, mu ñëw di leen xas. Te daa ñoom dañuy nax seen bopp ci dara, mooy dañoo yaakaar ne Sonko amut. Benn waay la boo xam ne waa Facebook bi ñoo dajaloo rek créé ko. Te fekk Facebook boobu noonu ak YouTube beeg booy yi TikTok yi ñooy mujj a ñëw. Ñooñ ñooy masse populaire bi, ñooy mujj a ñëw. Ousmane Sonko dafa nekk benn réalité boo xam ne c'est très rare politicien lim lay wax ci ay diplôme am nekk li méngoog moom. Fii bari na fi politiciens yoo xam ne amuñ diplôme yi ñuy incarné.
Amuñu ko.
Man maa la ko wax. Nan nga mën a nangoo yow? Kan moo jiite woon étudiant PS yi jamonoy Senghor?
Jamonoy Senghor.
Waaw, Moustapha Niasse njëkk a jiite étudiant PS. Lan la def? ENAM la jaar. Nekk palais di liggéey. Ba mu fa jógee, Djibo Ka ko remplacé. Djibo Ka ENAM la jaar. Dugg pare liggéey. Ba Djibo Ka demee ENAM, génn université, Saliou Ramaka ko remplacé. ENAM la jaar, dugg palais liggéey. El Bekay Seck ñëw. ENAM la jaar, dugg présidence liggéey. Te ENA booba nekkul woon école boo xam ne dafa wékku woon ci gouvernement bi. Maanaam présidence la nekkoon.
Présidence.
Présidence la école bi nekkoon. Lan ngay gis kon mooy ragal nga ne dañuy jël seeni nit, maanaam étudiants yi, képp koo xam ne dem nañ ba bëgg laa fal poste, duñ la fal poste parce que amoo diplôme, dañ naa la jaaral ENA wari ñëw. Kon da ngay gis manque sérieux. Après lan ngay gis? Ay Amadou Ba ENA la jaar, ay Ablaye Makhtar Diop, Jacques Boudin, Ousmane Tanor Dieng, kulluhum rek. Daanaka étudiant PS boo dégg rek daanaka ENA lay jaar.
ENA lay
Te ENA daanaka boo xoolee booba, est-ce que sérieux ga ca waroon jamono bii fi ñoom Sonko di jaar, wala ñi nga xam ne dañ faa jaar te duñu woon ay politiciens, ñooñu mën na leen a traité normal, muy magistrat yeeg yenn préfet yeeg yooyu. Mais bokk PS rek, maanaam boo jaaree ENA, est-ce que amul woon lenn lu fa jaar? Léegi loolu li la koy wan mooy doo ci gis ku bindub téere, doo ci gis ku toog ci plateau wax xam-xam. Fu ñu koy nëbbu? Non, dañoo dafa munta wax. Diw man am na xam-xam waaye munta wax. Réew mi xam nga ko fi gën a tëlee wax? Mamadou Lamine Diallo. Kan mas ngaa dégg ku naan la amul xam-xam?
Déedéet.
Parce que li muy wax, même bu dee leerut, Xam nga ne idée yu leer ci bopp bu fees dell nekk ci biir boppam. Donc kon problème mu xam-xam daa am fii ci suñu bii bi. Classe politique bi, wallaahi, ñi ci amul bac, bu ma la ko wàññiloon da nga naan déet.
Bàyyi li ngay wax, bac.
Waaw. Bac ba mu laa la wax, ñi ko ci amul dafa bari lool. Ba noppi toog ne pet ne xew. Sonko nag lim lay incarné ci xam-xam.
Waaw.
Ne la moom laa am. Réellement demal xool moom la am.
Moom la am.
Ñim fii naw lool ci xam-xam, nga xam ne mën ngaa wax ne Mamadou Lamine Diallo moomu.
Waaw.
Boubacar Camara.
Waaw.
Thierno Alassane Sall. Ak ñu mel noonu tuuti.
Waaw.
Sonko mook Boubacar Camara ñoo tolloo, mën nañoo tolloo ci xam-xam. Mais xoolal Boubacar Camara, parti la yor.
Waaw.
Boo dindee Boubacar Camara, kan moo fa des?
Waaw.
Thierno Alassane Sall am na xam-xam comme Sonko.
Waaw.
Dindil Thierno Alassane Sall, partem ku fay des?
Waaw.
Mamadou Lamine Diallo am na xam-xam comme Sonko. Dindil Mamadou Lamine Diallo, partem ku fay des? Léegi nag Sonko mooy koo xam ne moo gaañu ñoo tolloo diplôme xam-xam ba pare.
Waaw.
Aw fitam kenn du ko werante. Ambition bi mu am muy hëdëf bi kenn du ko werante. Ba noppi xoolal léegi, dindil Sonko. Moom am na xam-xam comme Mamadou Lamine Diallo.
Waaw.
Mais pourtant fexe na ba Diomaye nekk numéro 2 am.
Waaw.
Ñu ànd 10 ans tàqalikoo wuñ.
Waaw.
Fexe na ba ànd ak Birame Souleye. 10 ans tàqalikoo wuñ. Fexe na ba am Balla Moussa Fofana ci biir parti am. Fexe na ba am Djamil Sané. Fexe na ba am Matar Sène. Fexe na ba am Maître Tall.
Waaw.
Fexe na ba nga xam ne lu ëpp 500 nit yoo xam ne kenn la ci su bu doon diplôme la ñuy toppante duñ topp Sonko.
Waaw.
Mais mu yor njikko ak mbaax gu leen mën a nas ci buum, ñu ànd ak moom di dem.
Waaw.
Léegi nag booy yi ngay wax nag defe ne dañoo dof, bu ñu ñëwee dañuy xool nag kii kat am na xam-xam waaye manquement ma ngi nii.
Waaw.
Kii am na xam-xam, manquement ma ngi nii. Kii nag am na xam-xam, am na fit, am na jikko ju dajale mbooloo ba noppi, maanaam nangam ak nangam la wuuteeg gaa yi. Loolu tax ñëpp ku ñëw féeteeg moom.
Waaw.
Nga defe ne booy, sama benn xarit damay wax ne nax 100 ingénieur moo gën a yomb fuuf nax 100 borom sareeti mbaam.
Ah.
Waaw. Ndax 100 ingénieur kat mën nañoo bokk lenn luñ xam, boo ci naxee kenn nax ñëpp.
Waaw, nax nga.
Waaye 100 borom sareeti mbaam, 100 naxa leen di nax. Boo bëggee nax 100 borom sareeti mbaam, da ngay wuti 100 nax yu bokkul. Bu dee 100 ingénieur nag, mën ngaa boole 100 ingénieur yu bokkul lu ñu xam rek nga nax leen wenn nax. Moo tax booy yii ngay gis ni ñu naan noo booy yi nangam nangam. Wallaahi gis nga lii nekkut lu opinion la. Ñooy mujj a ñëw te duñ ñëw mukk daje ci loo xam ne ay caaxaan la.
Waaw.
Maanaam nga maquillé ko loolu. Loolu il faut ñu nangu ko, xam ne Sonko bokkut ak ñii di politique nii. Ci xam-xam, ci dayo, ci mën a uuf ay nit.
Waaw.
Doo maanaam yow da yor parti bu toll ne Pastef, doo mës a gis ko ne Sonko dama doon jëw, wala Sonko damaa gën a léeg diw, wala dama doon xas wala nangam.
Waaw.
Léegi foofu naa ci bañ a sori. Kon Thierno Bocoum na xam ne daa wuuteeg Sonko, ndax moom nee na 20 at mi ngi politique.
Waaw.
Sonko moom 10 at la politique. Léegi 20 at yooyu boo dindee Thierno Bocoum, kan la convaincre gon ba muy ànd ak moom?
Jabaram.
Waaw, léegi nag moom yow mënoo convaincre kenn ba noppi bëgg yow penc mi yemale la ak Sonko. Kon kay yow da ngaa jàpp ne waa penc mi dañoo dof. Li nekk nii, ni mu demee nii, ni mu demee nii, nii la mën a demee. Te gis nga Sandiogou, boo gisee Thierno Alassane, non safrla, Thierno Bocoum ak Bougane génn di wax.
Waaw.
Cela veut dire que élection législative mi ngi bëgg a ñëw. Thierno Bocoum dafa bëgg a def la Thierno Alassane defoon.
Muy la?
Mooy gaaw njëkk a génn am lu mu woote, ku ko wuy si mu ne maa moom idée bi, ñu def ko tête de liste, mu am prix liste jàll. Dégg nga?
Lay wër.
Lay wër. Waaye la Thierno defoon, Thierno Alassane lam leen nam ko na ko Thierno defoon ci aar rek noonu la bëgg a defaat.
Loolu la bëgg a def.
Mais du sotti. Léegi nag gis nga législatif yi, keroog gis naa El Malick Ndiaye mu ne opposition amut Sénégal. Mais baal ba législatif jàll ci la opposition di gën a ñàkk. Waaw, parce que opposition bii, législatif yi di ñëw.
Waaw.
Bougane bu amul parrainage dootu fi wax, bu amee parrainage te amut député dootu fi wax. Te ñaar yooyu maa ngi koy xaar, ndax li ma wóor mooy code popularité moom wàññi naka jekk ku mënta am parrainage sa code popularité wàññi ko. Non, xam nga code popularité Bougane lu koy wàññi mooy Bougane moo toog fii ma toog wal fajiri daan ne ginnaaw Sonko.
Waaw.
Sonko mooy moom lañ moom mooy première. Ginnaaw Sonko man la.
Waaw.
Ñëpp nangul ko ko. Teguñu ci 15 jours nga ne Sonko dëmm la, fenkat la, tappalekat la. Kon kay ginnaaw Sonko bu dee dëmm, fenkat, tappalekat, kon kay yaay numéro 2. Yaa topp ci moom, yaa ko wax yow, kenn waxalu ko, yaa ne moom ginnaaw moom man la, te moom nee nga fenkat la, tappalekat la. Kon kay yow fenkat nga, tappalekat nga, yaay numéro 2 bi. Maanaam code popularité am day rot. Gis nga Thierno Bocoum moom boo yi muy xas nii, as bi ñu am ba mu koy am la doon topp Idriss Seck.
Waaw.
Idriss Seck def ko député mu jël bi ko Idriss Seck nag nanguwut a def député daa baax. Boo yee ko gën parce que booy ñoom nanguwuñu Topp kenn, topp ñu Sonko parce que dañuy bëgg poste.
Waaw.
Dañ koy topp parce que dañoo gëm Sénégal. Gis nga législatif yi di ñëw, dama lay wax, Bougane bu ko jéggiwut dootu wax.
Waaw.
Thierno bu ko jéggiwut dootu wax. Pape Djibril bu fexee ba ñëwut dootu fi wax. Thierno Alassane Sall bu ñëwaatut ca lay tàkke.
Waaw.
Bart ak Khalifa buñ ko jéggee ay jàmbaar lañ.
Waaw.
Man maa la ko wax. Baal bañ defar liste bi nga xool.
Waaw.
Liste Bennoo, xam naa ne Abdou Mbow mii cëpp cëppam jëpp daa bëgg moom ku ko defut bopp te première def ko troisième. Dégg nga, te Modou Mame Diop a ngi fi, Abdoulaye Daouda Diallo ngi fi, ñu bari ñoo xam ne nii ñoom danañ bëgg a dugg te liste Bennoo bi bu falee cinq députés dina bari. Dégg nga, waaw, bu ko falee dana bari te dana xat ndax ministre yu bari yu ñu war a topp dana njëkkante ji dem nekk tête de liste pour mën a dugg ensemble xaw a raw. Te député yi moom bari wu ñuy scandale baye boo nag nañ gaaw njëkkante kook ñoom.
Waaw.
Boo ko defee Idriss Seck xamoon nu muy def, Khalifa Sall est-ce que dana ñëw? Ñoom Malick Gakou ñooñu nan la ñuy def? Mooy problème mu jeu politique bi moo soppeeku.
Moo changé.
Léegi nag su ñu demee législatif, Pastef gagné, gis nga ba téye assemblée bi.
Waaw.
Dinañ dugal ay procès de loi yoo xam ne day sarme askan wi. Danañ xam ne lii ku jubut ñeme woo ko wote, ku bëggut a liggéey doo ko wote. Maanaam askan wi dofuñu, xam nañ seen intérêt. Gis nga sarme boobu bu amee day mel ne maanaam genn gaynde gu nekk ci genn manding. Kenn du fa nekk.
D'accord.
Pastef rek moo fiy des. Parce que gisuma lenn loo xam ne maanaam mën naa tax nit jóge na la ñëw këpp yalwaan ji. Li rattrapé Pastef ci kanamam lay nekk mais nekkatul ci ñii.
Nekkul ci.
Te loolu bàyyil ba élection législative yi jàll nga xool. Parce que élection Sénégal dafa maanaam xaru kanam gi il faut ñu analyser ko, xaru kanam gi moo soppeeku.
Waaw.
C'est la première fois nga gis opposition boo xam ne mën nañoo def conférence de presse ba mu jeex.
Waaw. Waaw.
Duñ tudd premier président bi.
Waaw.
Ñoom premier ministre bi la ñuy visé.
Moom rek.
Te boo laajoon opposition bi 2029, kan mooy seen prochain adversaire, xamuñ ko.
Waaw, xamuñu ko. Xamuñu ko moom.
Xamuñu ko. Donc nga xam ne ñoom benn affaire képp lañ yaakaar ne suñ ko amee mën nañ cee jariñu, mooy Sonko ak Jomaay bàyyente.
Waaw.
Dégg nga, bay dem sal di neexal ay saltige.
Waaw.
Naan leen wax ne Sonko ak Jomaay danañ xuloo.
Waaw.
Dañ leen a neexal de. Gars yi dañ leen dem jox leen ay nag ne leen wax leen loolu. Waaye bu fekkee xuloo Sonko ak Jomaay ngeen di xaar.
Waaw.
Ah, yaakaar naa ne da ngeen fi yàgg.
Danañ
Parce que man d'accord naa sax ku xamut Jomaay quoi.
Waaw.
Mais Jomaay ak Sonko dañoo ànd 10 ans. Man damaa xam Jomaay bu baax. Dama koo xam, Jomaay day ñëw sama kër, may dem këram. Ànd nañ fu ne. Maanaam Jomaay boo yii ñëw boo yii di bëgg Sonko nii Thierno Bocoum di leen xas. Jomaay leen gën a yegg ci Sonko fuuf moom. Te ñoom dañoo xamut. C'est-à-dire Macky Sall ci moom moo leen rey. Moom da leen a dugal ci situation boo xam ne ñoom ñaaraam li xam nga ñun sax xam nañ ko ñu war a topp quoi, ñun Sonko la ñuy topp.
Waaw.
Mais ñoom ku ñu war a topp lañ xamut.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, kii émission bi nag jeex na.
Kàcce ko.
Waaye mbale mi lancé waale ko parce que.
Waaw, mbale mi nag ñu ngi koy woote bu baax a baax a baax a baax.
Kii rek mbale mi.
Parce que loo xam ne bu ñu koy woote, président de la république mooy nekk ca bopp ba, premier ministre topp ci, ministre yi topp ci.
ak
Kooku amul benn sénégalais boo xam ne war ngaa des gannaaw.
Wallaay.
Ak koo mën a doon, ngay deesee, nga nekk ci privé bi, nga nekk ci avocat, gis nañ maître Bamba Cissé bi jàll.
Waaw.
Ñun ñëpp génn.
Bale.
Accompagner président de la république ak premier ministre ak gouvernement bi ñu setal mbedd yi.
Na set.
Parce que bu setee ñun ñooy setal. Parce que samedi bii di ñëw incha Allah le 6, muy samedi bee.
Waaw.
Ah, le 6 lay doon. Ah, mais ajjuma suba Moussa Balla Fofana day ñëw Touba pour waaje ko mbale mi.
Waaw.
Foofa ñu tàmbali bale ajjuma. Sëñ Cheikh Thioro moo koy woote, na ko ñëpp yëg.
Incha Allah.
Te woo Sénégal yëpp daal, acte de patriotisme boobu.
Jërëjëf.
Buñ ci kenn jiitu.